Indi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Tey dama leen di wax nag lu sérieux pour vous dire que Macky Sall nan la nekkee un crétin avec ses membres du gouvernement ak avec sa justice, nan la nekkee ay vrai crétin. Naa leen ko wax tey bi balaa maa dem ci kenn. Tey fu nekk laa leen ni laalal tuuti balaa maa dem ci kenn. Ci man laay ñëw, ci man sama bopp. Élection présidentielle 2019, man sama yaay, xam nga soriwuma li may wax, man exemple ci man sama yaay, te mi ngi dund, mi ngi jaxaw toog. Ku bëgg a demal nga vérifier ji. 2019 élection présidentielle, da ngeen ni Macky Sall dafa voté woon en 2002, dafa voté woon sans carte d'identité. Du loolu ngeen waxoon? Xam nga ku voté woon sans carte d'identité mën na voté loo ko ne. Sama yaay kër ga la tëdd. Xam nga seen mbootaayu maire yooyu rek, ku nekk xam nga sa maire, da ngay ñëw am ko jàppale. Seen yoon newul ci politique, lijjanti ñu ko, ñoo xam ne xamuñu sax luy politique, dañuy toog rek seen affaire maire yooyu. Noo xam nga sama kóllëre la, xaw ma lan. Jour élection yi ñu indil maire bu ne 25 000 francs pour tëddi xaalisu dëkk bi ni ñu koy sàccee ba yokk électricité bi ngeen di jooy, jox maire bu ne 25 000. Sama yaay lu muy doyee 25 000? Sama yaay nga xamante li muy dépensé par jour, su ma ko waxoon ngeen di déedéet. Ñu ñëw maire bu ne 25 000 gaare car. Man sama yaay amul carte d'identité nationale, carte d'identité jeex na bu yàgg, ma nga kër ga tëdd, lijjantu ko sax parce que la lay doyee carte d'identité? Moo def lépp lu muy def dañ koy defal. Carte d'identité bu ko amee noonu lay toogee ba kii du ko mës a utiliser. Amul carte d'identité nationale bay am carte électeur. Ñu dugal ko ci car. Sama yaay laa wax de, dew ma gauche droite de. Ñu yóbbu ko mu voté, ñibbisi ci kër gi. Man temps yooyu sama yoon newul ci politique. 2019 voté wu ma, lijjantu ma say politique. Ñu woo ma, ma woote ci kër ga. Sama yaay ni ma: "Sëñ Jaxate, damaa voté ji woon." Ma ne ko: "Voté? Ah bon?" Mu ne man daw ma quarante ma dara. Ni naa ko ama quarante rek. Mu ne ma: "Soxna, bu lijjanti loolu lépp, yow ñëwal rek ñu dem." Sama yaay dem, nee na duggal nañ ko ci bureau bi, voté na, teg na empreinte am, voté Macky Sall, teg empreinte am, ñibbisiwaat ci kër ga, ndax loolu lan ko sant. Xamul lu xew, moom yoonam. Man sama yaay amul carte d'identité te voté na 2019. Macky Sall def loolu. Man miy wax nii, ku bëgg demal nga jaxaw nga vérifier ji. Kon xam ngeen Macky Sall, c'est un crétin ak justice am, ñoom ñëpp a yem, c'est des voleurs, des crétins. Sama yaay màgget mag la, xamul lu xew. Moom dem na ñëw na, pour moom c'est quelque chose de normal, xamul lu xew. Mais xam nga léegi sama yaay kenn sañu kaa voté loo lu tot buntu kër ga du fa génn nan day voté. Bu yoroon carte d'identité pour voter li ji Pastef, du génn kër gi. Nga benn maire romb fa naan ko kaay, kaara ngi nii. Bu dee xaalis moom mën na leen may sax xaalis moom, ndax nee na ma 25 000 yan ma jox balaa ma agsi ci kër ga laa ko joxe. Nee na waaye sama dëkkandoo la rek, dama doon dem rek pour noonu. Loolu benn la. Émirat fii buntu ambassade bu Sénégal lan taxaw. Ñi ngi may dégg, maa ngi Émirat ak waa APR ñëpp ak may dégg. Am ku taxaw ni ku votel Macky 500 dirham a ngi nii di jënd gars yi 500 dirham mooy 80 000 CFA. Ñu bëri am ñu lu ñu fayee location. Ça veut dire courant bi ñu leen yokkal di leen bëgg a rey Sénégal, yokk lekk bi, moom la ñuy jël di nga fay nit ñi pour ñu votel leen. Pour te dire, c'est des voleurs, des vrais crétins, des animaux dëgg mooy ñii. Ma avancé tuuti ci justice bi. Fii demoon naa rente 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 ba Sénégal naroon am contrat boo xamante ni pour soldats yi la. Yémen bañ demee, am na benn crétin bu ne APR boo xamante ni keroog may naan Qatar ba leen Émirat di boycotté ak ñuy boycotté Iran, ay affaire nucléaire yi la woon. Xamul sax man mi nekk fii 2021, seen affaire yu Yémen bi biñ naan Iran day jàppale ak Yémen, Émirat boycotté Qatar parce que Qatar day wax ak waa Iran, mu may naan ay affaire nucléaire yoo xamante ni Qatar boycotté wul, Émirat boycotté wul, seen yoon nekk ci woon sax. Américains yi la woon ak iranien ak ñooñu seen biir ak Turquie. Ça n'a rien à voir ak sax ak golfe bi. Bu may naan dama jàng histoire, te man mi nekk foo xamante ni man fii laa xewee sama kanam. Force spéciale yi dem représenté ji Yémen, ñun ñoo leen di entraîné. Maa ngi ñëw sax si force spéciale yi après su may ñëw ci Ahmed Khalifa Niass. Justice de merde Macky Sall bi, ma dem bay négocier, bay waxtaan ak sama gars yi, naan la ñun suñu arme mooy sont les Américains de l'Afrique, des vrais guerriers. Man leen mission yi ngeen di yóbbu ay kii di jëli soldat feneen, Sénégal ak lan moo tax du ngeen woo suñu soldat yi, ngeen jox leen ñoom it, fay leen ci xaalis yi. Journée yi ngeen di joxe ay journée 800 000, jox leen journée 800 000 foo xamante ne doo gis bombe, doo gis dara, da ngay taxaw rek wàcc jot nga dem wàcc. Te noonu la ko gars yi defee pendant 2 mois. Imaginez 2 mois, chaque jour 800 000. Mais bi ñu gisee li xew Sénégal 2021, soldats yi di rey ay population, Bi mission bi jotee, ma wax ak boss bi, lu mu ko ma wax yi Fall Sénégal, attends, jamais de la vie, ay soldats yuy rey seen population dinañ leen jël ñun di leen yóbbu ay mission, xalaatuñu ko. Bu ñu demee, bu ñu leen fayee le plus, est-ce qu'ils vont pas tuer nos soldats? Xoolal li Macky Sall def pour yéen Sénégal, li fa xam soldats yi tiré pour yéen Sénégal rek la yam quoi, ak Macky Sall la ñuy naan ay CPI, c'est le monde entier. Parce que Émirats aussi, li ñu xam Sénégal ñu bëri xamuñu ko. Ah, seen ambassade nga fa def nañu Dubaï port bu wër su ko moom Dubaï Émirat def centre commercial bi nekk Mermoz bi ñu tuddee Cheikh Mohamed Ben Zayed fii. Émirat li ñu xam Sénégal, Sénégal sax xamuñu ko. Nan keroog ba ma convoqué, ils m'ont parlé, man dama étonné. Ma ñëw ci Ahmed Khalifa Niass, parce que Aïssata Tall Sall, fàtte ngeen ba muy bind benn communiqué naan bépp sëriñ, bépp sénégalais bu ñu gisati ngay woote Émirat, Émirat nag la wax, Émirat di woote naan da ngay jéem a woote pour ay affaire sëriñ, di jéem a kii ak yooyu, dinañ la de bu dee Sénégal nga ne dinañ la identifier ba foo ne ñu jëli la, bu dee Émirat nga ne dinañ la jàpp et on dinañ la teg sanction yu metti. Jour boobu man maa doon entraîné benn colonel, man Zayed Mohamed Fall. Mu ñëw ni ma: mais Fall, am na ku may envoyé message di ma forcé di woo naan ma mën na ma defar lii, doubler ma xaalis ma, wala su ma amee or ma ko joxee mën na ma defar lii ak lii ak lii. Mais loolu la ma ne ko ay dóorkat lañu, du nu dara. Photo bi mës naa gis sax Facebook, photo waa ji la, photo bi lii la ciy def, numéro bi numéro xaw ma ban dëkk la déjà, ab indicatif bi est-ce que du côté yu sore yi. Lii la koy bind en arabe ba pare bind ko lii en arabe. Numéro bee ngi nii, numéro Sénégal 00 221 70 967 43 42. Beneen bi 00 221 78 426 03 48. Mu won ma ko, ma ne ko léegi numéro Sénégal la. Mu woote ji, waa ji décroché, mu koy muy ko naan labas xay fa xaal seen arab yu jaxasoo yooyu. Ma ne ko waaw saa man sénégalais laa de. Mu ne kamaj coupé. Ñu woo ko jot boîte vocale. Colonel bi mer ni ma: coach, ñu arrêté entraînement bi, je vais régler ça. Woote, xaw ma fu mu woote nag. Ci ngoon si WhatsApp groupe waa APR fii yàgg kii représenté fii sénégalais APR xama lan envoyé ci WhatsApp groupe bi Aïssata Tall Sall, ministre des affaires étrangères boobu tapet bi ci saa si bind ni ba ci Sénégal ku woote waa Émirat di leen xaw ma lan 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 tapet. Mais lan moo tax ci saa si mu ko réagir? Lu leen waa Émirat wax? Ñii da nga yaakaar dañoo nekk ci affaire caaxaan yooyu. Benn mot bu ndaw la ñuy wax, sénégalais arrêté, duñu sax fo bu sénégalais insisté woon wala seen affaire yooyu ba pare ñu génnal ma ci système bi ni ma ñaseen yi, ñaseen yi ngeen baal ma nag, ñu bëri dañ leen daan jox xaalis pour ñuy tabax jumaa wala dara. Mais est-ce que ñu ngi koy def? Man leen seen poste seen koy def ak takk soxna ak ay kër la ñuy tabax. Émirat yi si la ñu bloqué seen xaalis. Léegi benn association bu mag lañ def boo xamante ni kuy joxe asaka léegi fa nga koy yóbbu. Daaw taala si la Émirat yi ñëw nañ Thiès jox ko asaka. Asaka li ñu doon joxe la ay asaka yoon doon ko joxe la. Sénégal man naa toog ñuy jox ay asaka wala ñuy sarax ak li ñu am lépp foofu war ko gérer suñu bopp. Ba pare Ahmed Khalifa Niass sa doom moo mbëkk nit rey ko, ñu koy jox 6 mois avec sursis. Fii benn force spéciale Talal la tudd, Talal, damay jaar ci tur bi. Suba teel entraînement dafa jot, mu tardé di accéléré, fekk mu am ko brouillard, mu ñëw ci rond-point bi ci biir camp bi nga xam ne day jàdd rek pour jubal rek ci caserne bi. Dafa jàdd rek fekk Népal yi nga xamante ne ñoom suba teel seen bus yi da leen indi, ñoom ñooy nettoyer camp yi, joxe kaso. Dafa jàdd rek daj ci nekk Népal bi, mbëkk ko un, waa ji daanu sur le comment. Talal ñëw ci camp bi wax ko, ñu ni ko demal taxawee ne, ñu ni ko ñaanal bu mu gaañu de. Après Népal bi dafa mujj a génn àdduna. Talal li ma leen di wax, c'était en 2005 laa commencé, 2015 laa commencé liggéey ici, c'était en 2016, fin 2016. Talal ba Népal bi dee, dañ kaa tëj 2 ans de prison ferme ba pare dàq ko ci armée bi, te force spéciale la woon, mission yëpp day dem, ñu dàq ko ba 2 ans yi jeex, ñu ne ko boo bëggaa duggaatee ci armée da ngay recommencer à zéro. Ici c'est un pays du Sénégal, c'est bâtard de Macky Sall avec son gouvernement Sonko.